Salaamaaleykum cheikh internet Univers Info TV, di leen bëggee bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, waaye di leen ziar comme ni ñu amee habitude di ko def, di kontaan ci yéen, waaye tamit di leen ñaanal jàmm ju bare bare te di ko sàkku ci yéen. Ba tax na dañuy bëgg a dox ci actualité, ba tax na nag ci lañ seetee koo xam ne nekkatul ku ñuy présenté ci réseau bi par rapport ak challenge bi nga xam ne def na ko mu wër àdduna. Gars yi nag daat koy bëgg lool, nee naa sax bu son bu ko nit ñi bëggee, c'est grâce à Fary. Donc dama koy bàyyi mu nuyoo, bu ko defee ñu sekk waxtaan bu yaatu yaatu, ngeen xam nag réellement kan mooy Fary. Ça va, noo def Fary?
Waaw soxna si, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax.
Tey boo doon wax kii Fary, kan nga ñuy wax?
Fary Thioune, Fary Thioune daal benn doomu buur géwël la, dëkk Grand Dakar, yaroo Grand Dakar, màggee Grand Dakar. Waaw, jaar Parcelles Assainies. Waaw.
Am na solo.
Waaw.
Koo xam ne mi ngi dëkk Grand Dakar, jaar Parcelles Assainies. Waaye tamit Yàlla dafa def ñu gis la ci benn challenge boo xam ne gars yi buñ nee son bi sax buñ ko bëggee tey te dañ naan grâce à yow. Idée bi fan la jógee? Nga da nga jekk def bëreet.
Non, idée bi, fecc bi yàgg naa koo fecc. Comprendre nga? Fecc bi lu ma yàgg fecc la, maag sama benn doomu ndey, sama meilleur ami Daouda Gueye, mu ngi États-Unis, maa ngi koy nuyu de passage ak jabaram. Maag moom ñoo toog, ñoo daan ànd bu ñuy xale ba ni ñu màggee. Mais nag ñun Yàlla dafa def nekk ñu ay fecckat. Comprendre nga? Mais ay baalkat lañu. Ba pare nekk ay mélomane. Lii yàgg naa ko baal fépp, lu ma neex laa koy baalal morceau kii bi, fecc bi. Morceau boo ma tegal mun naa ko ci xaj-xajal. Parce que fecc la boo xam ne dafa gis yomb nii. Comprendre nga? Mais pour nga def ko dafa xaw na difficile tuuti quoi. Waaw, ay fecckat dañ may woo, ay fecckat international dañ may woo ne ma Fary pas de danse yi dafa mooy baal bi quoi. Comprendre nga? Noonu la demee nag, ñu créé woon ko kii Youssou Ndour génn benn kii album al sama day. Comprendre nga? Maag Daouda Gueye toog, ñoom Djily Mbaye, Djily moom fecckat la, mi ngi ci kaw, maa ngi koy nuyu de passage, ak Bamba Gueye ak Boy Bouna. Suñuy rax lañu nag quoi, ñoom dañu doon fréquenté. Daouda Gueye ne ma booy nañu waa mais grand lan lañu war a dugal ci lii. Daouda Gueye na man jël leen na leen jox paa bi ñu baal loolu nag mu dem. Mais nag ñun après dañ koy yokk. Waaw, parce que ñoom benn part lañ ci def après mooy mais ñun dañ ko yokk après nag quoi. Maag Daouda Gueye, waaw.
Mais nag lan moo gën a grave challenge bi, ñi ko def ñëpp kenn réussir ko. Boo xoolee TikTok bi, gars yi koy reprendre ñëpp kenn réussir ko, mu mel ni flash bi ci yow rek la nekk. Fary dafa nekk doomu géwël wala da doon dund aar wala?
Non, dund naa aar nag quoi. Parce que melomaan moom boo ko kiyee rek mooy. Waaw, boo ko kiyee rek mooy yaa ngi ci aar.
Dëgg la.
Comprendre nga? Waaw, parce que man forkati jëmba la, mooy sama métier quoi, moom laa mën. Def naa ko ay at. Comprendre nga? Bi ma créé lii nag. Comprendre nga? Bi ñu créé fecc bi mu dépassé ma. Comprendre? Parce que ni mu génnee top top, may gis challenge yi booy di ko toppandoo di ko kii, mais fecc bi fecc bu naqaree fecc la, parce que sa yaram yëpp ay dem.
Dafa am tour fecc bi wala?
Non, fecc bi amul tur, mais geste yi day wax quoi, lii mooy maa bañ.
Maa bañ.
Waaw, lii maa bañ laa ko tuddee quoi. Bii mooy nañ dem.
Nañ dem.
Ak jaama, waaw. Waaw, comprendre nga? Waaw, fecc bi day wax.
Day wax.
Day wax quoi, parce que après bu ñu paree bëgg naa la defal benn affaire boo xam fecc bi laa lay waxal. Day wax quoi. Li tarba way laa lay feccal. Boo dee muuma sax, boo liiree di nga xam. Comprendre nga?
Bu baax.
Di nga liir quoi.
Ok.
Waaw, loolu la fecc bi tamit.
Tey nga ànd ci ak sa frère Tarba. Bi challenge boobu amee mu def it xale yi bëgg ko, nan la ko dundee moom Tarba?
Waaw, dund ko nag, waaw, ma koy remercier trop sax. Waaw, di ko nuyu Tarba, du ma ko sax remercier. Ndeysaan, dafa nekk booy boo xamante ni dafa nekk sama rakk, nekk sama xarit, bëggal ma boppam nag. Waaw, te ba may bëgg boobu jafe naa bëgg, Yàlla dëgg la bëgg quoi.
Ndeysaan.
Waaw, ba may bëgg teg ma ci wetam, fu mu mettee la ma jël na ma ñu rëpp téye. Waaw, franchement parler, ñu challenge ko maa ngi moom mu jàll. Waaw, man ko Tarba nañ baal li moom moo sax moo ma ne fële nañ baal li dugal ko ci kii bi def ko challenge, ñu baal ko mu jàll, mu dóor ko nag mu dem. Après noonu la fecc bi demee, may gis ñëpp di ko fecc. Ba xam ne neex na adduna bi, neex na Sénégalais yi, neex na africain yi, parce que ku nekk ay may woo man, ay fecckat dañ may woo naan ma pas de danse. Ñoom sax daf leen def problème, parce que fecc bi boo koy fecc léppay dem.
Mais tey bi loolu amee, est-ce que gis nga ci sa bopp tey ci comme niñ lay woowee, ndax yaa ngi ci am ay revenus?
Waaw, mais xam nga rek géej ñu baax ñaa ngi fi.
Sénégal moom da ngay am say nit yu baax, ñu gis la, bëgg la sa bopp nii te Yàlla tax.
Mais ci fecc bi am nga ci dara en fait, revenu?
Waaw, fecc bi, mais pourquoi pas, am naa ci nit ñi sax, waaw.
Ndeysaan.
Comprendre nga, ñu ngi ma ciy defal lu nekk franchement. Waaye su ma limee damay juum. Ku ci mel ni Matar Subatel, vraiment maa ngi koy nuyu de passage. Waaye grand bu baax la, gis ma bëggal ma boppam, di ma defal teraanga. Ay Badara Gajaga, doomu Grand Dakar la. Vraiment ah, ñoom ñëpp ñu ngi ciy jàpp. Ay ñeneen nekk ñeneen, boo limee da ngay juum quoi. Waaye sama frère yi nekk Europe, ñi ma bokkal baay, ñi ma bokkal yaay, ñoom ñëpp ñu ngi may woo di ma encouragé. Vraiment di ma yónnee lu bari.
Ndeysaan.
Franchement di def ci man, samay doomu baay ak ñeneen ak ñeneen. Waaw, vraiment am naa ci ay revenu, même bu dul dara sax, mais am naa ci nit ñi quoi. Sama kii dem na quoi maanaam.
Sa tur.
Waaw, sama tur dem na quoi. Waaw.
Mu nekk tamit it la, macha Allah. Yal na la jig rek comme ni nga koy waxee saa su ne.
Waaw, it la quoi.
Tey ji yaa ngi sa wax, sa biir wax nga ne Tarba fi mu méttee la ànd ak yow. Maanaam tey bu ñu doon revenir tey ji li nga xam ne metti woon na Tarba di ko ànd ak yow, ci ban genre?
Non, bari na vraiment quoi.
Tey loo ci rappelé wu loo xam ne boo ko xalaatee rek da nga war a foncer quoi?
Non, benn.
Ndeysaan.
Daf ma tàqaleeg loo xamante ni man dama ko doon def, du mën nëbbatu quoi. Mënu ma sax fen.
Ça, c'est
Comprendre nga, man mënu ma fen, man dama doon bëggee naa loolu la ma safoon, ma ko doon def. Ñëpp xam nga rek Sénégal, boo dee def yenn, boo dee dóor da na naan mooy loolu. Comprendre nga, fekk ñi koy wax ñëpp yaa gën, yaa leen gën ndey, yaa leen gën bàyyi, barke Serigne Saliou.
Rawal.
Comprendre nga. Tarba génn ma ci loolu, woo ma, taf ma ci wetam, na ma xama an jaama nañ dem ba ko insisté nag, ndeysaan, ba nii maa ngi moom, mu jël ma taf ma ci wetam fi mu méttee, waaw.
Ban geste moo la gën a marqué ci Tarba?
Donc Tarba geste yu nice rek lay def ci man. Ak ci ñeneen.
Muy ban geste, ban moo la ci gën a marqué?
Waaw, bari na, bari na quoi.
Ndax tey fi mu la fekk génn na fi, bëri na ñoo xam ne sax bokk nga ak ñoom, defuñu loolu, moom mu def loolu.
Waaw.
Ci nana la marqué?
Non, bari na quoi, bari na trop.
Doon ci doon wax benn, ban lay doon?
Ni ma jëlee tax ma ci wetam rek, déjà beneen affaire la quoi. Ni ma jëlee rek tax ma ci wetam. Franchement beneen affaire la. Waaw. Ba pare bëggal ma boppam quoi. Tarba su may wax ci moom sax, xam nga, vraiment lépp la ma defal quoi. Waaw, lu nit di ànd ak nit, jàppale na ma vraiment, ñu ngi may jox ay xéwal. Xam nga di la yëkkati ay affaire na ma mooy loolu. Comprendre nga, ay yeneen nekk yeneen. Ay yeneen nekk yoo xam du ma wax. Grand Dakar seede na li may wax. Tarba fi muy dem man lay woo, teg ma ci kanam oto bi na ma nañ dem. Waaw, ndeysaan, ak lu muy am succès, lu muy ñu bëgg loolu bari nañ ci moom. Mais mu jël loolu yëpp teg lële, jël lépp, faalewul kenn. Jël lépp teg ma ci wetam. Comprendre nga? Waaye man morceau bi am na ñu bari ñoo xam ni nga may woo na ma, ni nga may woo na ma kay feccal ma nii ci morceau bi, mais du ma ko def.
Lan moo waral?
Franchement du ma ko def quoi.
Tarba moo bëgg nga def loolu wala?
Non, Tarba bu sañoon, xoolal, bu sañoon tey maa ngi Sidi Diop wala maa ngi Baal Waly, lu ma neex libre. Non, non, melul noonu. Mais man maa mënul loolu man. Parce que Serigne Saliou Mbacké.
Parce que loo dund ak moom la.
Waaw, lu ma dund ak moom la quoi. Waaw, vraiment. Dara jaralu ma ko.
Ndeysaan.
Waaw, fecc bi ñu bëri ñu ngi may woo kaay feccal ma ci morceau bi te day dem. Su ma ko feccee da ngay gis ne da ngay mel ni fecc bi tey la gën a tey la génn. Comprendre nga? Mais du ma ko def. Waaw.
Mu mel ni Tarba sa nit la au fait.
Waaye sama gaañ la, sama gaañ la. Dëgg Yàlla quoi. Sama xarit la.
Am na solo.
Sama rak, sama xarit.
Waaw, te tamit ñu ngi doon remarqué ni ci Youssou Ndour lañ njëkkoon a gis sa image, mais malgré foofu noonu amu ci woon buzz bi nga xam ne am na ko tey. Tey su ma doon la wax tey comme sa procédure sa diggante ak sa yaay wala ki la gën a marqué, lan nga may wax sa diggante ak sa yaay?
Sama yaay man dafa teel a génn àdduna. Waaw, ñu teg ci quelque temps sama baay génn àdduna. Franchement morceau bi Tarba dañ toog ma ne ko yow lii man nga ko wayal. Comprendre nga? Mu ne ma lu tax nga wax ko, man ko noonu lii man nga ko wayal. Yaayam seedeel ko loolu. Yaayu Tarba ku baax, mère bu baax, seedeel ko ne ko yow kii boo xamoon ndeyam day fal mbokk ba, ku xam sama yaay, ku dégg may wax di nga xam ni ndey fal mbokk ba mooy loolu quoi. Liggéey na quoi.
Ndeysaan.
Waaw, mu tombeek nag fecc bi génn mu ànd ak moom. Barke Sëriñ Bamba, kenn gënu maa liggéey ndey ci Sénégal, ci àdduna. Lu leer laa la wax, man sama yaay dimbali na ku nekk. Sama yaay États-Unis la nekkoon, ne yoroon fa restaurant, mais di doon njëkk a tukki fii, xam nañ ko bu baax, New York. Ndey Fall mbokk ba, ku ko xamul dégg nga ko fi mère commerçante yu mag yi. Muy dama ko ñëw di dimbali, di dimbali ko ne xam nga daj lu ne sama kër sey baay, kër ngéwal laa dëkk. Ngéwal kër gu mag.
Ndeysaan.
Xam nga kër géwél kër gu mag moom mooy loolu. Waaw, yaa ma gën a xam. Waaw, comprendre nga? Noonu la demee nag.
Waaw.
Tey succès bi am, ñoom fekke wuñ.
Moom fekkewu ko. Xam nga rek, ku sañoon sa yaay fekk sa njëriñ, say waajur, mais nii la demee. Waaw, moo tax morceau bi nag daf ma gën a frappé. Waaw, man morceau bi daf ma frappé quoi, trop sax.
Ban moment nga sentir ni lii xaw na la jooyloo, mu am fu mu la yóbbu?
Morceau bi à tout moment, à tout moment, parce que morceau bi moo sentimental, surtout nga ñàkk yaay. Boo ñàkk yaay moom da boo ko dégloo rek nettement sa xel day daw. Comprendre nga, sa mind day daw quoi. Bëgg yaay, man dama bëgg yaay. Gisoo sama bakkan bi day ñàkk chaque instant, te nee nañ ku bëgg sa yaay mooy loolu.
Dëgg la.
Waaw, say bakkan day ñàkk chaque instant, looloo tax.
Nga gëstu gisoo ko instant bi ak fi nga toll ak ni la nit ñi xamee.
Fu ma?
Nga gëstu instant bi gisoo ko ak fi nga toll ci xolu sénégalais yi, ñu bëgg la, ñëpp xam la. Lan la lay def?
Waaw, mais daf may manqué, daf may manqué trop. Barke Serigne Touba, sama yaay dafa baax, dafa baaxoon quoi. Day faal mbokk ba déggoo li ma la, ku ko xamul ci mère commerçante yi, ah dégg nga ko. Waaw, barke Serigne Saliou Mbacké.
Rawal.
Waaw, moom beneen affaire la woon. Fall Ndeye mook Soda Mama ñoo bokk ndey ak baay. Soda Mama Fall bi way kon xam nga ne man génnuma aar bi. Yaay Mati Thiam Togo mook sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Dabalam Fall Fatim Ngone mook sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Comprendre nga, man Fat Delo suñu benn tante bu teel a génn àdduna, yaay yu ma baay. Comprendre nga, noonu la demee. Am seen benn frère, maa ngi koy nuyu de passage, sama ndijaay office bay, moom mi ngi fii dëkk Rudis quoi. Waaw, noonu la demee.
Sa waajur jigéen mu génnee àdduna yàgg na?
Waaw, yàgg na, ma xool 93. Waaw.
93.
93.
Ban message ngay lancé ñi nga xam ni nekkuñu ak seen yaay, jël yenn yoon yeeg yooyu?
Non, loolu moom nañ delloo si seen xel quoi. Waaw, nañ delloo si seen xel.
Parce que ne ñàkk waajur war na tax sax dugg ci loo xam ne bëgg ko.
Waaw, dina tax, dina indi lu bari ci doom. Waajur dafa am solo ci doom. Comprendre nga, gis yaay rek amul remplaçant la, maanaam waajur amul, am kenn mënu ko utal remplaçant, mënul nekk. Looloo tax waa gars yi nañ delloo si seen xel. Comprendre nga, ah. Waaw, nañ delloo si seen xel, xam ni seen fonk seen yaay. Ah. Vraiment, waaw, loolu laa leen di digal quoi. Dara jaru ko fi. Loo am taxal sa yaay boo bëggee avancer, parce que yaay dafa métti. Ku la ëmb 9 weer, yor la ba ngay xale di nàmp, muy boot di kii ba di ngay xàmmee, xam nga dafa yàgg. Loolu rek jar na, mooy loolu quoi. Yaay moom amul morom quoi. Franchement.
Tey yan image moo la gën a marqué ci sa yaay?
Sama yaay.
Image yoo xam ne boo ko xalaatee rek danga war a dem.
Sama yaay Image bi ma gën a marqué, bi ma gën a marqué ci moom mooy bi mu feebaree. Waaw, bi mu feebaree, ma ñëw, mu tombeek période tabaski, affaire yooyu quoi. Comprendre nga? Ma ñëw tiim ko boobu, man maa ngi parcelle, boobu mi ngi fii Grand Dakar, sama kër papa. Ma jógee Grand Dakar parcelle, ñëw seet si ko, ñëw tiim ko di jooy quoi. Mu ne ma, xam nga, mu ne ma siggi xool ma, ne ma lay jooy lan la? Man ko noonu dara, parce que gis naa ko ak mu kii boo xamante ni daw daw la sama yaram quoi. Man sama yaay bi ma ko tiimee noonu mu feebar noonu, neexuma quoi. Mi ngi toog, sama sœur yaa ngi toog ñëpp. Ci la jógee génnee na ma, ci la jógee na ma waa demal. Comprendre nga? Waaw, demal ba suba nga ñëwaat. Ci laa ko gëjee gis quoi. Mais image boobu mënu ma ko fàtte quoi.
Biñ la koy annoncé, fu mu la fekkoon?
Boobu mu ngi ma fekk parcelle.
Ban jour ak nu mu demee annoncé?
Dama yeewu dem dóori, wàcc ñëw di waaj a añ. Sama benn goro, sama benn sœur bi ma nekkaloon parcelle, Mambeti, moom mi ngi gaañoo Màkka, yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana.
Amiin, amiin.
Waaw, moom moom laa nekkaloon parcelle. Jëkkëram nag Souleymane Mbaye moo ma woo na ma téléphone, comprendre nga, ne ma sa kii bi, sama chéquier bi mi ngi foofu, jëlal taxi nga indi ko Grand Dakar. Comprendre nga? Ma génn jël taxi, xaw ma lu xew, ma génn jël taxi ñëw wàcc ci bopp koñ bi, gis bâche. Ma ne waaw, koñ bi lan moo fa war a xew? Comprendre nga? Ndekete loolu la nii. Ma ñëw, ñu ne ma waaw, maire bi la. Ma leen ok. Nii daal.
Nekk jour boo dul fàtte.
Mu nekk jour moo ko bu ma dul fàtte mukk, ak Serigne Touba. Te jour boobu maa ngi ne sama sœur bi toggal ma suppu kànja, xam nga dama koo bëgg. Waaw, mais mooy loolu nii.
Mujjoo lekk surtout.
Mujj ma ko lekk moom, xalaatu ma ko sax quoi. Ndeysaan béti moom it, yàlla na ko Yàlla yërëm taxaar ak àjjana.
Allahumma.
Man béti Thioune moo ma yar parcelle, vraiment daf ci man, vraiment quoi, daf ci man lu bari. Béti Waaw.
Am na
Màkka la gaañoo quoi.
Tey bi challenge bi tamit amee, Yàlla def nga daal koy def mu dundul ci gars yi ak succès bi, noo koy dundee biir Grand Dakar?
Non, succès bi moom maa ngi koy dund, maa ngi koy bokk ak waa Grand Dakar nag vraiment quoi. Waaw, parce que Grand Dakar dafa nekk quartier boo xam réew ñëpp a xamante. Waaw, ñu nekk ñun boo dëkkandoo yu neex a dëkkal. Vraiment man ñëpp laa amal jàmm. Grand Dakar ñëpp laay composé, paa yi, mère yi, xale yi. Fu ne damay romb sax ñu naan ma xam nga, waaw, ñii naan ma nii, ma naan waaw dëgg bak Serigne Touba. Fu ma tourné man problème boobu nag laa am. Fu ma tourné moom dinaa gis bi wala sa yaay liggéey na. Waaw, ñu ne ma ah sama yaay liggéey na rek ma kontaan ak loolu moom bu ñu ma ko waxee moom damay kontaan quoi.
Ndeysaan.
Waaw, su ma tourné ci dëkk bi, fu ma tourné ñu ne kii sama yaay liggéey na, mi ngi nii xam nga. Waaw, moo boobu moom daf ma neex te sama yaay dafa liggéey.
Ndeysaan.
Ndax Serigne Touba Te ku ma xam, man ku ma xam, xool ni ma mel, xool ni ma li may dund, lu ma doon def, lu ma neex fas fa liggéey nday moo ma wàññi.
Mu mel ni du hasard.
Barke Serigne Saliou Mbacké.
Rawal.
Waaw, liggéey nday man moo ma wàllu, franchement parle, moo ma ci dindi, du leneen, du Serigne, du dara. Barke Serigne Touba, liggéey ndey kese moo ma wàllu. Franchement parle, du ma takk, du ma naan, lépp suñu borom laa ko teg ak sama liggéey ndey, sama barke baay, tiituma dara. Waaw, ndax taalibe Serigne Saliou Mbacké la.
Macha Allah.
Moom laa jox sama bopp direct.
Macha Allah.
Boobu yàgg na. Ñun ku ñu xam-xam ñun xam ñu ci cantaakoon suñu waa kër. Samay sœur ñu ngi sëy ak waa kër Cheikh bi, waa kër Cheikh bi ñu ngi sëy ak samay sœur. Waaw, ñun dañoo judd ci Serigne Saliou.
Macha Allah.
Waaw, ñun dañoo judd ci Serigne Saliou, ñun ci moom lañ jébbalu direct, ñu bind ñu ci liste ba. Waaw, liste ba.
Li tax ñu bëgg a
Waaw, looloo tax boobu Cheikh Béthio mi ngi dëkk biir kër Serigne Saliou. Waaw, vraiment boobu Cheikh Béthio mi ngi dëkk biir kër Serigne Saliou. Waaw, moom ay taalibe Serigne Saliou Mbacké la, moom rek lañ xam. Waaw kese.
Yàlla la gën a teg loxo.
Waaw.
Bu baax a baax. Instant bi nag xam nga Sénégal yi dafa tàmm comme par exemple bu dara xewee rek ñu dafa yëg boppam, dafa aju, dafa nangam. Est-ce que mu ngi lay dal ci sa koñ? Parce que des fois tamit nañ waxante dëgg, Fary bu démb ak bu tey bokkatul.
Non, effectivement.
Yaa ngi dund genre yi mel noonu comme sa xarit naan léegi dafay am lu ñuy jaay affaire yooyu?
Non.
Yaa ngi dégg wax yooyu?
Non, parce que man dama boo ma xoolee sax xam dama naturel. Waaw, man lu may def dafa naturel franchement, mënu ma nëbbutu, mënu ma déedéet. Loo war a mbéy sama koñ des fois mais damay bay tab ay Grand Dakar laa tamit. Waaye ñëpp lay composé comme li ma doon dund nii, noonu laay dund ak gars yi de. Waaye loolu laay dund ba tey, xale yi, mag yeeg lépp vraiment. Parce que tamit boo rombee ñu tudd la, xam nga man ñi ma dul waxal sax samay gars lañ te Grand Dakar ku ma waxalul la boobu dañoo xamante dañoo toogul. Moo tax mais man ku ma xam Grand Dakar, Grand Dakar réer ma fi, ñëpp a ma xam. Vraiment ñëpp a ma xam, du question fecc bi sax moo tax, mais Grand Dakar moom ñëpp a ma xam. Foo taxaw na Fary Thioune ñu ne la mu ngi nii. Waaw. Vraiment dugguma ci benn détail, dugguma ci benn gaam, sama dund laay dund vraiment. Am ak ñëpp jàmm ah. Waaye am ak ñëpp jàmm.
Tey Fary sànq fi mu wax ni foofu la bokk. Aar dëgg mu ngi ci moom.
Waaw.
Tey Fary lan la war a mën a defal Sénégalais yi pour wan leen man aar mu ngi ci moom?
Non.
Parce que ku bokk ak Sodo Mama xam ne daanaan la, waykat la pire. Lan lay xaar yeeli nelaw ci moom?
Comme Sénégalais quoi.
À part fecc bi, maanaam nga génn ñu loo xam ne tey jii dañuy xam ne Fary mi doomu géwël la.
Doomu géwël la.
Ndax fi nga bokk.
Doomu géwël la pire. Pire, déggoo man dama fecc, dama fecc kat, man baalkat laa, comprendre nga? Waaw, man damay baal.
Wala Mooy différence fecc bi ak baal?
Non, fecc ak baal bokkul.
parce que ñoom ñëpp pas de danse la au fait.
Non.
Yeah.
Fecc ak baal bokkul. Parce que fecc xam nga da ngay tëb, fecc dëgg ñu koy def mooy ñi fecc balay. Ñooñu ñooy fecc, mais ñun dañuy baal, comprendre nga? Dañuy baal quoi, fecc ñu, mais tamit fecc la rek quoi, fecc la rek. Boo gisee tamit da nga naan fecc la, mais nekkul fecc boo xamante ni da ngay tërërëri ñaq tay xepp, bokkul, bokkul quoi. Waaw, comprendre nga fecc bi xam nga, mais booy yaa ngi fi mën a fecc loolu. Man sama rakk day fecc Sidi bi international, ko xamul dëgg nga ko, Sidi fecc rek lay def, dafa jaar bale. Waaw.
Kon daal yow yaa nekk doomu géwël boo xam ne defoo ci yooyu yëpp.
Non, daf ma yooyu yëpp vraiment. Man daal li ma dugaloon, li ma dugal ci géwél dëgg-dëgg mooy foo jémbe. Man daal moom laa mos a def comme art quoi. Vraiment foo jémbe laa mos a def comme art. Mais nag su ma toogaan sama mère bu Soda Mama bu woyee lu neex, dama naan ko mère fii baax na, xam nga. Waaw, vraiment, parce que Yàlla may na ma dégg boobu quoi.
Macha Allah.
Waaw, man su ma dégloo benn su ma leen nii nice na, lii nice na. Waaw, vraiment.
Sa diggante ak Youssou Ndour?
Non, Youssou Ndour nag vraiment man xamante wuñu nag quoi. Waaw, maa moom mosuñu toog.
Kan moo la intégré kon ci clipam boobu nga Alsamba?
Non, clip bi suñu booy ñoo ko waroon fecc, ñoom jiili, ñoom ay fecckat lañu. Ñoom ñu ngi si kaaw bi instant yi, ñoom Jiili Mbay, Bamba Gueye, comprendre nga? Frère du Daadou Gueye, sama copain bi. Waaw, ñoom ñoo doon waroon fecc clip boobu. Léegi nag booy jël pas de danse boobu dugal ko foofu. Bul bàyyeeku waay, di nga gis sa yoon di taw rek dëgg. Xam nga loolu, waaw, loolu la quoi. Booy bàcc ko mu nice. Waaw, ñu jël ko defaraat ko.
Mu neex.
Donc
Mu mel ni Fary dafa am benn neex bu nekk ci moom, neex.
Dégg nga?
Mu mel ni Fary dafa am benn neex bu nekk ci moom au fait.
Man ah, au fait ñu wax nañ ko de, waaw.
Waaw, dafa bëri feeling ndax boo xoolee sañse bi rek.
Non, dëggal dëggal. Sañse moom Waaw, sañse moom suñu yëf la.
Xam ne ku dégg la.
Vraiment, dëgg Yàlla, sañse moom vraiment yàgg nañ ko wax, suñu bëgg-bëgg la quoi, lu yàgg la. Ñu ngi xale ba léegi.
Mu mel ni kon fecc baa ngi fay, maanaam sama yaay ku baax la.
Waaw. Non si Day fay par force.
Mi ngi fay. Macha Allah.
Waaw, loolu day fay. Te bi li partie 1 bi la.
Partie 1 bi.
1 bi la.
Waaw, parce que annoncé nañ, Tarba annoncé na que ni à son retour day am 2 bi.
Déggoo, day am deux bi, fekk album bi génn. Am na ci benn morceau boo xamante ni beneen affaire la loolu. Na ko Sénégal yëpp xaar.
Incha Allah.
Incha Allah.
Te Fary mi ngi ciy job lu am solo.
Waaw, def naa ci lu doy waar quoi. Loolu moom bu génnee, loolu moom bu ñu ko kiiyee moom vraiment dina neex Sénégalais yi. Dina neex àdduna. Waaw.
Am na solo. Tey yaakaar naa ne képp ku seetaan Univers Info TV di nga xam réellement kan mooy Fary, parce que bëri na ñoo xam ne xamuñu ko woon. Mais à travers lii dinañ ko xam bu baax a baax a baax a baax.
Dinañ xam kan mooy Waaw, vraiment.
Léegi.
Parce que Fary Thioune moom benn artiste la rek quoi. Doom buur géwël vraiment. Nekk melomaan, amul artiste bu amul. Ndongo Lo sama xarit la woon.
Ndeysaan.
Pape Diouf sama gaañ la, amuñu kii. Wally moo sama frère ñoo ànd Samsu, comprendre nga? Ñoom Samsu Mbaye moo jàng, xam nga Tarba ci moom la jaar. Man su ma gënee opté Tarba ci Samsu la. Samsu la doon bàyyi ñun, mais su ma ñëwee Sam Tarba di jouer première partie, dama naan boy bi nan leen ko bàyyi xel quoi.
Dëgg la.
Waaw.
Mu mel ni sa nit la, danga ko sentir bu baax a baax.
Non, waaw, Dafa yàgg loolu. Dafa yàgg nag.
Am na solo.
Vraiment quoi, ñuy ànd, muy tëgg, ñuy jouer, ñuy dem di kii ba ñuy. Waaw.
Am na solo.
Noonu la demee quoi.
Kon tamit ñu ngi lay remercier bu baax a baax.
Waaw, man tam maa leen remercier waa Info Univers.
Ci temps bi nga xam ne may nga ñu ko ñu waxtaan ak yow, mu nekk lu neex. Ah, nga sant tamit ku la neex, ndax fi ñu ñëw fi sama xarit bi Baye Modou.
Waaw. Baye Modou Non, Baye Modou moom.
Xam nga daf may waajal a defal chemise moo tax. Moo tax il faut ngeen tudd ko Baye Modou.
Baye Modou moom Grand Dakar, adduna ñëpp xam Baye Modou. Baye Modou moom ñëpp a koo xam vraiment, mu nekk booy bu yaru, booy bu neex a dëkkal, booy bu neex a tafal xarit, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp lay composé. Barke Serigne Saliou Mbacké. Moustapha Mbaye, papa yi Tarba, xaritu Baye Modou la, day toog ak moom di ñëw ba fii di waxtaan ak moom, kon xaritam la vraiment. Waaw, Baye Modou di nuyu waa Grand Dakar, mbëri, sunu mbëri ñi ngi fi, comprendre nga? Loo limee da ngay juum. Waaw, sama jarbaat, sama xarit moom mi ngi fi, comprendre nga? Ñoom Lac Rose ñi ngi fi Grand Dakar, ñëpp daal di bëggee ñëpp, di bëggee vraiment gars yëpp daal, waa axlu bi, waa suufu pont, comprendre nga? Ah waa ginnaaw, waa xeeru kii ñëpp, xeeru géej ñëpp daal. Su ma limee daal damay juum quoi. Waaw, di bëggee boo yëpp Grand Dakar gi yëpp, franchement parlant quoi.
Ragal du fi dëkk.
Waaw, ñëpp daal, képp kuy yeewoo Grand Dakar, man Fary Thioune maa ngi lay bëggee, parce que mooy sunu feef, mooy sunu lépp. Waaw, ñun Grand Dakar rek, big town rek, waaw.
Amath, bala ñëw tëj émission bi, dañuy may ci fecc bi tuuti ñu wane waale sañseem. Sama yaay ku baax la, maa jàpp temps bàyyi jàppal temps ku baax, sama yaay mu tax sama yaay ku baax la, sama yaay ay la tëddëbul la, sama yaay Paris la, ay wa. Ah, mais il faut nga jël loolu te doo ah waay wala ba jóg dem demal.
Yaay ñëpp ko moom. Yaay ki moom
Waaw.
Sama yaay jàmbaar. Sama yaay yaay moom, yaay kenn ko moom.
ñëpp ko
Boo jaaxlee di nga njëkk a gis mooy sa yaay, sama yaay ku baax.
Ay ku baax.
Ndeysaan. Bi la tanoobul sama yaay Paris la. Waaw, macha Allah. Sama yaay jàmbaar la, jàmbaar garmi.
Noobul la, sama yaay Paris la, ndax baay
ñëpp ko moom. Eh waaye yaay kenn ko moom. Ay waay.
Boo jaaxlee ki nga njëkk a gis mooy sa yaay, sama yaay ku baax la.
Lii neex na waaye merci beaucoup, merci vraiment.
Garmi la.
Wax ngeen abonné, aimer, liker, partager ngir ngeen mën a jot lépp luy actualité bi Univers Info TV. Nii la, chaque jour dañuy indi actualité. Donc merci beaucoup Amath ci cadrage bi.